Dem ci bàkkub li gën a fees ci boppuk yéenekaay yi, ak xam ngeen ne fii jamono toll, waxtaan wi gën na fees ci wàllum politique, waaye tamit ci wàllu tegug loxoog jàpp ak dàqante. Hadj Mamour Deme, dañuy ànd ak yow rek ci sa complicité, commencé ko li nga xamante ne moo di Y'en a marre ak la ñu njëkk fesal ci seen i taxaw di Laas. Laas la mu xëyandoog ñun tey, nee na Y'en a marre déterre la hache de guerre. Seenu yëngu-yëngal ak seenu araftu jëm ci proposition de loi d'interprétation de l'amnistie, mbirum amnistie ak nañu ca fas yéene taxawee la ñu proposé. Moom Laas ñëw ceeg ñun di ñu wax la ci waa Y'en a marre fas yéene taxawee ak seenu mëbët. Moom journal L'As loolu la xëyee ak ñun ci xët mu njëkk mi. Dañuy daal di dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di La Soleil. Moom La Soleil la mu xëyandoog ñun tey, nee na 8 points pour une remise en état, lu toll ci 8 poñ yoo xamante ne war nañu xoolaat taxawaay gi ci état civil ak lijjanti këyit geek gaaw geek gunge ga ca war a am. Président démb ci wàllu réunion interministérielle bi, moom premier ministre, ginnaaw ba mu ko doon présider ci interministériel réunion bañ doon amal, moom premier ministre yëkkati na ci kàddu di Ousmane Sonko ngir remplacer problème yi ci wàllu identification geek la ca aajowu. Nee na proposé na it ngir ñu accélérer matériel dématérialisation wu ak modernisation wu système d'information nga xamante ni mën nañu ko dëppaleeg jumtukaayu xarala yu yees yi. Moom journal bi ñëw ci ñun ci programme nekkal nu ñu ko war a gën a nekkale. Moom journal bi loolu la xëy ñun. Ñu dem ci Libération, nee na après la SETER, Eiffage raille en flagrant délit de flicage. Moom journal bi ñëw ci ñun ci espionnage ak licenciement abusif de cadre sénégalais. Journal bi ñëw ci ñun ci wàllu dàq ak yenn njuuj njaaj wala nasaxal ci bërëbu liggéeyukaay yi. Moom Libération di ñu jox joxañ ci SETER, Eiffage ak yenn ci ay flagrant délit. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, Direct News tey la mu xëyandoog ñun, nee na le Sénégal à l'heure des urgences économiques. Sénégal jamono ji ak Doudou Ka mi yëkkati ay kàddoom, xool bu baax li gën a taggatémb wala gën a jàmp ci sunum réew, ñu war ci taxaw jamono jooju nga xamante ne askan waagay yu wàllu. Moom Direct News loolu la xëyee ñum ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di Yor Yor. La mu yéegal tey ci Yor Yor bi, nee na digitalisation intégrale de l'état civil. Wàllum état civil gi nuñ ko mën a liñ bëtee ci wàllug papier ngir mu gën a dëppoog jumtukaayu xarala yu yees yi, taxawaay gi gën a bar. Moom premier ministre Ousmane Sonko annoncé na lu toll ci 13 ci ay mesures ngir ñu mën ko révolutionner. Moom journal bi ñëw na ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Journal Yor Yor loolu la xëyee ñun. Ñu dem ci L'As ba tey mi nga xamante ne la mu ca gën a yëkkati, wax na ci ne ci beneen xët, nee na l'APR se réorganise pour faire face au PASTEF. Ginnaaw jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund jamono jile, les remises d'une réconciliation avec ñi nga xamante ne ñoo di taxaw ci wàllu diine ak la ca aajowu. Les décisions du ministre de ne règle pas les maux de la lutte. Gris Bordeaux ak wàllum mbëre mi, maanaam tàggat yaram, la ca ministre bi jël ciy dogal ngir dakkandali ko wala ajandi ko ngir ñu mën a sàmmook kaaraange. Moom Gris Bordeaux nee na mesures yi ñu jël njaw des na xam ne taxul rek lépp dakk. Ba tey ci wàllu tàggat yaram googu moom laa koy daal di ndar keppe, wax ca la nga xamante ne moo di Record. Record la mu yegg ak ñun tey, nee na mondial 2026 ak qualification yi, deuxième galop des Lions, cëppi cëppi gayndey Sénégal yi daal dinañu ko amal. Fi mu nekk nii nag, lu toll ci 15 ak lu teg ci ay gaynde daal dinañu ñëw ngir waajal seen match, les trois gardiens et les 23 joueurs de champ. Journal bi di ñu ko décaleel, di ñu xam léegi ne Abdallah Sima s'est entraîné à l'écart. Moom dañu ko daal di ber ndax xalaat nañu ne am na problème wala lu ni mel. Moom journal bi ñëw ci ñun di ñu wax ni entraînement ba tëddee woon ngir waajal seen match yi ngir ñu war a amal ci Diamniadio. Record loolu xëy ñun ci xën mu njëkk mi. Looloo gën a fees ci boppuk yéenekaay yi. Tonton El Badou, tey dama ko daal di maanaam maf ñaandu ndaxte.